Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Page Facebook Sunu People TV. Contact 77 732 92 37. Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Mbokk yeeg xarit yi, jërë ngeen jëf. Ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Mbir mi nag tey ñu ngi koy dooree ci ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aida mu Serigne Saliou, di gisaanekat, di seetkat. Moom nag wax na lu doy waar loo xamante ne jëm na ci sëyu ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Diop Khass ak ki nga xamante ne moom moo di Soumboulou Bathily. Nee na sëy bi bëri na coow lool, coow li ci nekk yëpp nag nañu ko xoolaat, ndax nag fii la ci kanam dina am beneen coow boo xamante ne moom mooy am ci seen sëy bi. Maanaam daal li ñu bëgg a xamal ci loolu mooy sëy bi yàgg bi mu war a yàgg du ko yàgg. Loolu nag mooy li nga xamante ne soxna bu Aïda Serigne Saliou wax na ko ci ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily bi nga xamante ne seen sëy takk nañ ko jeudi bi foofu ca Gounass. Beneen xibaar boo xamante ne am nañu ko ci internet bi muy mbirum Hiba Thiam, ki nga xamante ne moom la ñu fekkoon na foofu ca Almadi, ca benn appartement meublé, mu daal di génn àdduna. Ñu limoon ci nag ñu ci bëri, ku ci mel ni Dame Amar bi nga xamante ne doom la ci ndem si Yàlla Amat Amar. Moom nag Dame Amar, xam ngeen ne dafa laajoon li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire, waaye nag dañu ko mujj refusé. Ci ñu ko xamal moom mooy Libération Online, ndax nag nee nañ chambre d'accusation bi dafa mujj rejeté jeudi bi li nga xamante ne moom moo di demande de liberté provisoire boobu noonu. Juge yi nag ñoom dañu confirmer ordonnance bi ci magistrat instructeur bi nga xamante ne moom moo joxe décision boobu noonu. Alors ki nga xamante ne moom moo Dame Amar, bu ñu fàttalikoo, moom ak ki nga xamante ne moom moo di Aliya Diadia Tall, Fatim Rigal alias Poupette, Djibril Ndiogu Basel di Neex Lutiba, Lamine Diédhiou ak agent de police boobu nga xamante ne moom lañ ne woon complicité la ak Amadou Niane, ñoom la ñu soupçonné woon nag, ñu jàpp leen ci wàllum recel ak malfaiteur ci la nga xamante ne xewoon na foofu ca Almadi, ba ñu yóbbu leen sax fu mujj gi ci correctionnel. Beneen xibaar, ki nga xamante ne moom moo di Aïssatou Diop Fall, moom nag mbirum Ousmane Sonko bi waxaat na ci beneen wax. Nee na ko Ousmane Sonko plainte, ndax nag moom li muy wax ragalu ko, ndax xalaatam lay joxe, te nit ku nekk am nga droit joxe sa xalaat. Loolu nag moo tax moom ci émission bi ñu ko invité woon foofu ca Sénégal 7, moom nee na Ousmane Sonko daal bu fekkee ne li muy wax dëggu na ci moom wala ñi nga xamante ne ñoo koy waxal, nañu ko porter plainte. Beneen xibaar boo xamante ne mu ngi jëm ci mbirum Aïda Diallo, di soxna Aïda Diallo bi nga xamante ne moom jamono yi yëpp mu ngi waaj li nga xamante ne moom moo di màggal bi waroon ko defee foofu nga xamante ne moom moo di ca Ngaabu. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Lo Ngaabu, moom nag génn na def benn déclaration, nee na bëgguñu gis soxna Aïda Diallo ca Ngaabu muy tànt wala yu ni mel, ndax nag ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mountakha Mbacké, ba ñu waxtaanee ak moom, moom daal nee na jox na leen ndigal ne képp koo xamante ne bëgg ngaa topp ci cantaaku ne na nga topp ci ginnaaw ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou Thioune. Loolu nag Serigne Modou Lo Ngabou moo def sortie boobu noonu tey ci jeudi bi. Ñu jeexalee ko nag ba tey ak ki nga xamante ne moom moo di soxna Aïda Diallo. Gannaaw déclaration wu kooku di Serigne Modou Lo Ngabou, soxna Aïda Diallo moom itamit def na benn audio daal di xamal nit ñi ne, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy cantaaku ñi di taalibe yi, ne leen def leen patt te nekk ci xasaayit yi, bu kenn tontu, bu kenn wax, yéen daal def leen patt bi rek. Loolu la ko waxee ci audio bi. Mbokk yeeg xarit yi, jërë ngeen jëf, woy leen di abonné ci Sunu People TV. Ñu ngi leen di gërëm bu baax.